Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Doom day mbokk jullit yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen jataay bi ñu faral di amal bis bu ni mel ci tafsirul quranul karim. Kon tey ñu ngi tafsir li nga xamante ni mooy suratul ASR. Suratul ASR nag dafa nekk saar woo xamante ni saar wu màgg la, waaye saar wu yéeme la, waaye saar wu tënku la tamit. Nekk ñetti aay rek, wàcc fi nga xamante ni mooy Makkatul Mukarrama. Te waxoon nañ li wàcc Makka mooy li wàcc laata gàddaay bi Yonent bi alayhi salaam, laata moo dem almadinatu almunawwara. Mbokk yi, saar wi saar la woo xamante ni tënk na lépp luy jariñ dundu doomu aadama. Looloo tax alimaamu Shaafi rahimahullah taala mu ni woon lii di suratul ASR, bu Yàlla wàcceewul woon ci jaamam yi lu dul saar wi rek rek rek, mu ni doyoon na sëkk, ndax lépp loo xamante ni mooy jariñ doomu aadama bi, Yàlla subhanahu wa taala traité na ko ci saar bi. Kon doyoon na lay ci ëllëg jaam bi yawmal xiyaam, bu ko defee bu taxawee ci kanam borom bi amul lu mu lay, ndax Yàlla jox na ko li koy jariñ ci saar bi ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon ñetti saar la, ñetti aaya yu gàtt la. Yàlla mu ne: wal ASR, inna al insana la fi xusr, illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Saar wi saxaaba yi daan nañ ko dénkante seen biir buñ mësaan daje, ngir lan? Solo gi nga xamante ni am na ko solo. Mbokk yi, saar bi Yàlla subhaanahu wa taala la ciy traité. Baada bismillahi rahmaani rahim, Yàlla mu ni wal ASR, Yàlla mi ngi giñ ci jamono. Yàlla subhaanahu wa taala mooy buur bi nga xamante ni ci lu ko neex mu giñ, lu ko neex mu def, kenn du ko laaj li mu def lu tax mu koy def. Faalun lima yurid, laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Lu ko neex mu def, kenn du ko laaj lan moo tax nga def nangam ak nangam wala sàngam ak sàngam. Waaye doomu aadama yi ñooy ñi nga xam ne dañ leen di laaj ak jinne. Kon buur la boo xam ci lu ko neex mu giñ, moo tax man-manam ak kattanam ak xereñam moo bind lépp, moom lépp, xam lépp, dañ kumpa. Moo tax muy giñ yenn saay ci weer, di giñ yenn saay ci jant, di giñ yenn saay ci guddi, di giñ ci jamono, wa shamsi wa duhaha wal layl wal qamar. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci lu ko neex mu giñ. Kii di doomu aadama nag déedéet, mooy safaan bi, moom jaaduwul muy giñ lu dul ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax yonent bi alayhi salaam mu ni laa taxlifu bi abaikum, man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Bu leen giñ ci seeni baay, képp kuy giñ na giñ ci borom bi, bu ko mënul mu noppi. Tey nag giñ ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala dafa tasaaroo, te loolu bokkaale la, ndax Yàlla mooy ki ñu war a giñ ci moom. Parce que giñ jaamu Yàlla, lépp lu sax ni jaamu Yàlla, ku ko defal keneen ku dul Yàlla ak ku mënti doon, nit, jinne, doomu aadama, ak loo ko mënti defal, xeer, jàppal ni tàbbi nga ci bokkaale. Tey nag doomu aadama yi ñi ñuy giñ du borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla wal ASR day giñ, mu ni innal insana la fi xusrin, doomu aadama yépp ñu ngi ci perte. Am doomu aadama yépp a perte. Innal insana la fi xusr. Alif wal laam fii ci insaana liñ ci nam mooy istigraqul jins, bépp doomu aadama, jinne sax da ciy duggaale, waaye doomu aadama lañ utilisé, mais jinne day duggaale ci biir, ndax Yàlla ñi mu togg jëf ngir ñu jaam ko mooy jinne ak doomu aadama. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon ñaar ñooñu ñooy ñi Yàlla togg jëf ngir ñu jaamu ko. Bu fekkee malaaka yi Yàlla daf leen bind ci li nga xamante ne moom mooy daf leen a mooñaaleeg topp Yàlla, laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Mais jinne ak doomu aadama mooy ñi nga xamante ne dañoo sàkku ci ñoom ñu jaamu borom bi. Moo tax innal insaana la fi xusrin, doomu aadama yépp a perte, ñépp nag, desul kenn, ñépp. Am na ñoo xam nag dañoo gëm ni ñoom seen sëriñ bind na Yàlla, bind na ko laataa moo bind kenn, jaamu na Yàlla junni at laataa ñoo bind asamaan ak suuf. Laa ilaha illallah. Xoola pas-pas yu bon yooyu rek. Yàlla mun ñëpp perte nañ, kon ñëpp dañ ciy dugg, ay bàyyiwul kenn kenn kenn. Waaye nag mu def exception moom Yàlla ci mbaaxam, bu la indilee loo xamante ni day wane ni lii lu ndar képp la, il faut mu defal exception wala nan nga ciy génne, jox la ay solution. Te loolu lu am solo la. Moo tax képp koo xamante ni dàqal nga nit ñi dara, dañ leen war indil solution. Boo ne nit ñi bu leen jaamu Yàlla, indil leen solution mooy nañ jaamu Yàlla. Yàlla mu ne illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xamante ni ñoo ñi gëm. Kon nekkate ñi nga xamante ni ñoom ñoo pertul mooy ñeenti catégorie yi muy tudd, ñeenti melokaan yi nga xam nekk na ci doomu aadama wala ci jinne. Illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xamante ni ñoo gëm borom bi subhanahu wa taala. Ngëm Yàlla boobu mooy lan? Mooy pas-pas bu leer. Yàlla mu ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi gëm Yàlla te jaxasewuñ ci dara ak tooñ, Yàlla mu ne ñooñ dinañ am sécurité fii ci àdduna waaye ëllëg àllaaxira. Aaya boobu mu wàccee, saxaaba yi dañu tiit dem ci yonente bi ni ko ana kan ci ñu mëdul tooñ boppam, parce que Yàlla terme bi mu utilisé fii mooy terme tooñ. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni leen Yàlla nam mu ci tooñ bi ngeen xam, mais tooñ biñ ci nam moom mooy bokkaale, ndax bokkaale tooñ borom bi subhanahu wa taala. Ñi leen xanaa dégluwoo leen nit ku baax ko di Luqmaan bi muy dénk doomam, lu mu ko wax?
Yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla dafa nekk tooñ boo xamante ni bu màgg la. Kon lii di bokkaale tooñ la. Kon loolu mooy illa alladina amanu. Kon ñi nga xamante ne am nañ pas-pas bu leer, Yàlla fa la tàmbale. Waxul ni illa alladina yatawaasawna bil xaq wala déedéet. Fi mu tàmbalee mooy ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla ba pare, parce que gëm Yàlla maam charte la, condition la pour ñu mën a nangu li nga xamante ne mooy say jaamu Yàlla, parce que boo ko amul Yàlla du nangu say jaamu Yàlla. Moo tax képp kuy def lu baax te àndut ak ngëm Yàlla, pas-pas bu leer, Yàlla du ko nangu. Moo tax li nga war a def laataa dara di xew mooy gëm Yàlla pare weddi lépp loo xam du Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee yeneen jaamu Yàlla doo ci mën a tegu. Moo tax pas-pas bu baaxee yeneen jaamu Yàlla bañ koy nangu. Moo xam julli la, moo xam joxe azaka la, moo xam koor la, moo xam aj màkk. Mais yooyu yépp loo ci def lu mu bari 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 te amul pas-pas bu leer, Yàlla du ko nangu. Moo tax Yàlla mu ni man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Gis nga mu'min baatu iman la jëfandikoo. Ki nga xamante ni moo xam góor la wala jigéen di def lu baax te fekk mu koy def mi ngi ànd ak pas-pas bu leer, kooku dañuy nangu li nga xamante mooy jaam illa alladina amanu. Yàlla mun ba mu des ñi nga xamante ne ñoo pertul mooy ñi gëm Yàlla. Seen première melokaan mooy dañuy gëm Yàlla, am pas-pas bu leer, duñ bokkaale Yàlla ci dara. Moo xam ci pas-pas rubub, tawxid rububiyya la, moom kenn gi Yàlla moom, kenn gi Yàlla nekk kenn ak moom gi mu moom, duñ ko ci bokkaale. Loolu sa arab yi xamuñu ko woon. Yàlla mu ne wala in saaltahum man xalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Boo leen laajoon ku bind asamaan ak suuf ànd ak Yàlla, ànd ak loolu lépp ñu ngi doon bokkaale, Yàlla mu ni boo leen laajee ku bind asamaan ak suuf ñu ni la borom bi subhanahu wa taala. Tey nag jamono yi gis nañ ñoo xamante ne jàpp nañ ni nit mën na bind asamaan ak suuf, nit mën na wàccee taw. Yooyu bokkaale la yoo xamante ne buñ ci deewee safar la ñuy sax ba faw. Ndax bokkaale loolu mooy danger, ku ci dee safar ngay sax faw. Mais laataa loolu sax fii ci àdduna day màbb sa jëf. Boo jaamoon Yàlla 100 ans, jaamu Yàlla li nga xamante ni mooy 1000 at, waaye nga xëy bokkaale borom subhanahu wa taala, la nga jaamoon Yàlla daf koy màbb mu nekk zéro, nga commencé waat. La ilaha illallah. Kon bokkaale war na garaw. Moo tax Ibrahima alayhi salaam dafa doon ñaan Yàlla musul ko ci bokkaale, dafa cee tiitoon. Wajnubni wa baniya an na'budu al asnam. Ibrahima alayhi salaam moom mooy imaamul muwahhidin, ki Yàlla joxe référence ne nañ ko topp, jox yonente bi ni ko wattabi millat Ibrahim, na nga topp sa diine ma Ibrahim ci pas-pas. Ànd ak loolu dafa ragaloon tàbbi ci bokkaale. Kon keneen ku dul moom war naa am kóolute ci boppam. Kon na ko Ibrahima Taymi moom waxee, wa man yamanul bala baada Ibrahim. Kon mbokk yi nañ ragal bokkaale. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam daan muslu ci bokkaale, waaye di ko musal ci li nga xamante mooy njabootam. Wajnubni wa baniya an na'budu al asnaam. Kon bokkaale nekk na lu doy waar mbokk yi. Bokkaale day tax li nga xamante ne xeet du ñu am naataange, dañuy nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay problème, nekk ci ay feebar. Tey corona bi nga xamante ne moo am ci Sénégal wala ci àdduna bépp sax laay wax, feebar corona bi li ko waral leen rek mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ndax amul benn bakkaar boo xamante ne wala benn balaa buy wàcc lu dul bakkaar moo ko waral. Te bakkaar yi gën a garaaw mooy Yàlla subhanahu wa taala, mooy bokkaale. Waaye amul benn bakkaar boo xam ne dañ ko yëkkati wala balaa bu ñuy yëkkati ci xeet bi lu dul li ko waral moom mooy tuub dellu ci borom subhanahu wa taala. Kon tuub moom mooy li nga xamante ni mooy yëkkati balaa boo xamante ni wàcc na. Kon nañu tuub, bàyyi li nga xamante ni mooy bokkaal di jaam borom subhanahu wa taala, illa alladina amanu. Kon lu yaatu la. Yonent bi alayhi salaam ci la woote ci dundam bépp, illa alladina amanu boobu mooy saxal li nga xamante mooy pas-pas. Wa amilu saalihaat, ba buñ amee pas-pas pare na doog a def ju baax. Waaw, wa amilu saalihaat, doog a jëf-jëf joo xam nag jëf ju baax la. Kon jëf ju baax jooy jëf day fekk ne yow nga am pas-pas ba pare. Waaw, jëf gu baax ak illa alladina amanu wa amilu saalihaat nag, loolu mën nga koo firee ci beneen firin, mooy nekkete jaamu Yàlla bu saxee ni jaamu Yàlla duñ ko mën a nangu lu dul ñaari condition yi. Mooy nit ki day am ngëm Yàlla def ko te Yàlla rek tax, waaye amilu saalihaat day am jëf joo xam da koy def comme ni ko yonent bi alayhi salaam defee woon. Bu ko defee ñaari mbir yooyu ci la ñuy nangu ab jaamu Yàlla bu mënti doon. Illa alladina amanu wa amilu saalihaat, te mooy li taxoon Yàlla sàkk doomu aadama. Yàlla mu ne alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Yàlla moo bind dee ak dund. Waaye lan moo tax mu def loolu? Mooy ngir mu nattu leen ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Waxul ki gën a bëri jëf de, ki gën a rafet jëf. Ki gën a rafet jëf mooy kan? Mooy ki sellal Yàlla subhanahu wa taala jaamu gi mu koy jaamu, waaye tamit def ko comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasallam defee. Loolu mooy illa alladina amanu wa amilu salihat. Kon ki gën a sell, ki gën a rafet jëf. Moo tax dañuy wax ni góorgóorlu ci biddaa gàttañ ci sunna moo ko gën, parce que ki gàttañ ci sunna def na li ko Yàlla subhanahu wa taala digal ak li ko yonent bi salaam defee. Bu ko defee dañuy nangu jëf googu incha allah. Waaye ki nga xamante ni dafa góorgóorlu ci biddaa wala ci ay bokkaale, kooku loolu daf ko indil ëllëg safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi, mooy ginnaaw nag ba ñu amee ngëm Yàlla def jëf ju baax, duñ ca yem rek déedéet.
Parce que xam-xam liy meññ itam moom mooy jëfe ak woote jëmale. Dañuy woote jëmale ci, moo tax Yàlla mu ne watawaasaw bil xaq, dañuy woote jëmale ci dëggu nga xam ne moom lañ nekk. Duñ ko xam rek toog, parce que buñ ko xamoon rek toog amul benn njëriñ. Buñ ko xamoon rek toog, ëllëg bu mbugal ñëwee ñoom lay njëkk a faagal, parce que dañoo seetaan. Wa ma kaana rabbuka muhlika wa ma kaana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun. Parce que Yàlla du mbugal benn xeet lu dul ña nekk seen biir am na ñoo xamante ne ñooy yéwénal, maam di baaxal, di jubal, di digle lu baax, di tere lu bon. Mais buñ xamee ba pare rek toog, après boobaa Yàlla subhanahu wa taala daf leen di mbugal, kon amul benn njëriñ. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy kon nekkete ngëm Yàlla ak jëfe rek doyul, mais il faut nga woote jëmale ci, mooy watawaasaw bil xaq, woote boo xam da nga koy teg ci xikma ak al mawidati al xasana ak al jidaal billati ahsan, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala leeralee. Kon nit ñi nañ bàyyi xel lool. Watawaasaw bi sabr mooy ñuy dénkaan li nga xamante ne moom mooy muñ. Watawaasaw bi sabr, ginnaaw ba nga xamante ne am nañ ngëm Yàlla, woote jëfe ko, woote jëmale ci, nañuy dénkaane li nga xamante ne moom mooy muñ. Parce que muñ lu mënta ñàkk la ci woote bi ngay woote. Parce que yonent yi jiitu woon yépp ci yoon wi lañ jaaroon, mais ba ñu wootee dañoo am ay lor yoo xamante ni teg nañ leen ko. Kon lor yooyu ñu leen teg moo tax Ibnu Qayyim day wax ni képp koo xamante ni jaar na ci seen yoon, lor yooyu faaw nga ñam ci. Moo tax bul jàpp da ngay woote rek mu am nooflaay, déedéet, il faut ñu lor la. Moo xam ñu lor la ci sa njaboot, lor la ci sa bopp, lor la ci sa askan, lor la, toroxal la, indi la, sosal la, fenal la, lu la ñu wax la ko, di la bundu xataal, di la xeex. Kon il faut nga muñ. Watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy suuratul ASR, mu nekk saar woo xamante ne saar wu màgg la, Yàlla ndar képp na ci lépp liy jëriñ doomu aadama, muy ñeenti mbir yoo xamante ne yu jar a settantal la. Kon doomu aadama yëpp nekk ñu ngi ci perte ba mu des ñi nga xamante ne mooy ñeenti ñi, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Kon saar wi li nga xamante ni mën nañ ko cee jëriñoo nekk na loo xamante ni lu bari la. Bi ci njëkk mooy li nga xamante ne mooy ngëneelu saar bi di suuratul ASR. Lu tax mu am ngëneel? Parce que li mu làmboo ci ay mbir yoo xamante ni mën nañ ko tuddee ci tënk mooy tariqu najaa, mooy yoon la boo xamante ni doomu aadama bu ci jaaree day texe. Ñetti aaya. Moo tax imaam Shaafi waxoon na la Yàlla bu wàcceel woon ci mbindeefam yi lu dul saar wi rek doyoon na lay, parce que lépp la ci traité, illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, bàyyiwul dara, boole na li nga xamante ne mooy aqida ak sharia, pas-pas ak li nga xamante ne mooy li Yàlla yoonal. Ko kon mooy li njëkk a jëriñoo saar bi, mooy ngëneelu saar bi nga xamante ni mooy suratul ASR, parce que li mu làmboo ci ay yiw boo xamante ne mooy jëriñ doomu aadama, moo koy texeel fii ci àdduna waaye fële ci alaxira. Bokk na tamit ci li ñuy jëriñoo saar bi mooy nekkete ki nga xamante ni ñeenti melokaan yi dajewul ci moom, kooku mu jëm mooy fan wàccuwaayam ëllëg moom mooy perte ak dugg safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Parce que exception bi Yàlla def maam vérifié wu ko ci moom, wéralu ko ci boppam, kon boobaa fay mujj waaye moom mooy safara. Bokk na tamit ci saar bi li nga xamante ne ciy jëree mooy leeral gi muy leeral ni ki ñi nga xamante ne ñoo melokaanoo ñeenti melokaan yi te mooy ahlul iman wala amalu saalih, ñoom dañuy dugg àjjana ëllëg, parce que dañoo sore li nga xamante ne mooy bokkaale ak mooy Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bokk na ci saar li muy tekkale mooy nekkete dafa war lu war la ci suñ biir ñun ñuy dénkante dëgg. Képp koo xam gis na naka sudul noonu mu dénoncé ko, teg ko nag ci li nga xamante ne mooy xam-xam. At tawaasi bil xaq wa tawaasi bis sabr bayna al muslimin. Kon jullit ñi nekkee seen biir dañu war di dénkante dëgg. Képp gis naka sudul noonu, rawatina bokkaale ak bidaa, nga daat ciy taxaw xar ci sa tànk tubay ngir mu deñ. Yonent bi alayhi salaam ni man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, ba xadis ba jeex. Képp gis lu bon na ko dindi ci loxoom, bu ko mënu mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënu metti ko ci xolam. Comme ni Sahih Muslim xadis Abi Saïd. Kon lii ma doon sootu ASR, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq. Wallahu taala ala wa alam.